Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Jàpp mu dem, jàppul mu dem, ñëw leen nu maase ànd dem, nu dese sag ba bokk dem te dëkk Tuuba ca kanam. Xaaral maqat mu sama way, man Saalihu dema kaway, yéenem de mooy ñu bokk roy te dëkke Tuuba ca kanam. Xaaral maqat mu sama way, man Saalihu dema ko way, yéenem de mooy ñu xam toroy Seex Muntaxa ma ca kanam. Sun yaay yu baax yi takku nag, man ci liggéey bi fopp nag, yal na nu dund mucc ndok ci bépp ndok ba jëm kanam. Sëriñ bi ñaanal soxna yi ñu mucc ci musiba yi, man nga ko yaa di fàllu mi nu bokk noo jëm ca kanam. Seex Muntaxa na yàgg lool ak Seex Habib mu baax ma lool, may sunu jëwrin mat ko lool te bëgg Tuuba ca kanam.
Sëriñ Fallu baatil ba rëy na, nga ne le feeñ na, baaxam nga siiw na, begal na réew mi. Ku wax sa soxla mu jox la loola, ku tooñ mu balla xajoon na réew mi. Bàyyi Sëriñ Abi Fallilu, ku wax sa soxla mu jox la loola, ku tooñ mu balla xajoon na réew mi. Moom daa placé, Yàlla ko peese, jikkoom du saase ne góor a ndaw mi. Sëriñ Fallu Yàlla ko màggal te moo ko teddal, ku Yàlla bur fal nga man ci réew mi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nag ñoom ñoo bokk jataay bi yëpp, waaye di ko njëkkee si kilifa gi nga xam ni moo fi teew, teewal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di Sëriñ Mourtala Mbacke mu sëñ Abdou Fatah Mbacke Fallilu, teewal fi waajuram Sëriñ Abibu Mbacke Fallilu ak sa Sëriñ Alaaj Tàkko Mbacke, ambassadeur Touba sa kanam. Di ko nuyu bu baax nag te di ko sant, di ko jaajëfal si yitte bi ak si teraanga yi nga xam ni defal nañu ko fi. Ñu koy ñaanal Yàlla. Xam naa kàddu yi nga xamante ni jib na fi, soxna Mariette Wade jiite socialu Touba sa kanam bu Louga, di présidente sous commission Touba sa kanam bu Louga, moo fi yëkkati kàddu, ànd kook soxna Ndiawa Sëy mi nga xam ni mooy présidente sous commission féminine Touba sa kanam bu Louga. Ñoom ñaar ñoo fi yëkkati kàddu si waa soxna yi, yóbbaale nag mbooleem soxna yi nga xamante ni nii ñoo teew si sunu biir te jugee si Louga commune ak département, nga xam ne mbooleem dëkk yi wër Louga te tàbbi si liggéey bi, dëkk bu ne ndaw jóge na fa ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Li ille bi nag ak sabab bi rek mooy sunu kilifa yi nga xam ne ñun seeni ndaw lan rek nekkal leen njàmbur, ñu xam ni liggéey bi ñii leen ko àndal, ñoo nekk si suuf, nekk si ay jàmbaar lool te di xëcc saa su ne te tàyyiwunu, lépp rek ngir dëkk Sëñ Tuubaa bi mel ne Makka ak Madina, ngir mu jëm sa kanam. Reçu yi 1000 francs yi mooy ndigal li, waaye lii bi mu si yokkee si wàllu social te ille bi ak li ko waral mooy di taxawu magi murit yi nga xamante ni seen doole dafa jeex tàkk si yoon wi te ñu nekkal Sëñ Tuubaa sa jumaa ja, di ko taxawu. Ñu ni ñii bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon, sëñ bi ni ñii bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon moo leen taxul boppam, ndax li ñuy def si dëkk bi kenn defalu fi Sëñ Tuubaa lu gën lii. Loolaa indi social jumaa ji, moo door social bii. Ñu dem ba mu yàgg social Ramadan dugg si, ba si social tabaski, ndax lu baax moom day woo moroomam. Dem ba léeg-léeg sax social safar dana si am, si ay basang ak lu ne loo xamante ni dañ koy jébbal daara yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, don de sang lu ne di si am, te yëpp li dugg si social safar. Kon ngeen xam ni liggéey la boo xam ne ku si Yàlla boole, santaatal Yàlla bu baax a baax a baax te gën a soññeeku nag, ndax ngeen xam ni li wér te wóor mooy ñun murid yi amuñu lu dul Tuubaa, te saa bu jëmee kanam suñ lépp jag àdduna ak alaaxira. Kon nan si rafet njort te xam ne liggéeyu Touba sa kanam bii, ndax sama bunt si kër Cheikh Mouhamadoul Bachir bi liggéey bi ñëwee Louga bi ma si waxtaanee ak moom, wallaahi la azim daf ma ni na nga si góorgóorlu te lépp loo sama aajo na nga ko siy faj. Loolu nag bu ngeen sama di ko bokk ak yéen, ndax ñoom ñii kilifa yi xam nañ liggéey bi, ñoo nu ko gën a xam ñun. Ñun xëy na suñu xeet ak suñu bëgg rek lan topp, waaye baatinu liggéey bi dëgg ak li liggéey bi man lépp ñun ump nañu, ump nañu. Kon nan gën a góorgóor te luñ si jëf nan ko xeeb, luñ si def nan ko xeeb. Te kenn ku nekk saa boo jullee mbaa nga jàng say xasaayit mbaa nga def say istixfaar wala salaatu ala nabi wala say zikr, na nga ñaanal sa bopp, ñaanaaleel Touba sa kanam gudd fan te dëgër. Loolu ñu ngi koy sàkku nag si bépp membre Touba sa kanam, yaa xam nga ñuy dégg si biir réew mi ak bitim réew. Nan ñaan liggéey bi gudd fan te wér, te Yàlla musal si lépp lu ko mën a yàq.
Sunu sang bu tedd bi ñu dendal nag di Cheikh Mamadou Mourtada, moom dañ koy ñaanal. Maa ngi sàkku si yéen ñëpp ñaanu xol, ñaanu biir, na ko ku nekk fas sa xol. Fa mu bëgg a yóbbu social, yàlla na ko fa Yàlla dimbali mu eggale ko fa.
Naa sant leen, gërëm leen, ñaanal leen ci turam. Bi ma toogee fii nag di waxtaan, li ma gën a yokk jël kàddu gi nag mooy soxna Lo mi sama wet. Dafa dem ma day gaa ñi jàmbar lañ, wante ku mel ne sëñ Moustapha Bassirou mi ak soxna Marème Wade ak soxna Ndiaw Sey, mais na nga wax sëriñ bi na leen dollee ñaanal ak mbooloo mi ñu àndal. Loolu day tax ma jël sama kàddu di ñaan nga ñaanal mbooloo mi mu gën a sax, gën a dëgër te ànd ak barke ci barke sëriñ Fallou. Wa salaam.
Gannaaw ba sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp coono yi nag. Waaye yaakaar naa liggéeyu sëñ Touba moom amul coono. Xanaa kay di wax alhamdulilah, di sant Yàlla, di wax ni sëñ Mourtala Mbacke ñu ngi lay ziar, di wax ni wax dëgg ñaan gi egsi na. Kon xanaa dañuy ñaan rek mu yokk. Ñu di la biral ni la social bii ma ànd ak waa Louga yi di ko def, ñu ay jigéen yu dàmbaare yoo xam ni sëñ Touba rek lañ bëgg. Ñu bokk ci kuréel gu ne, bokk ci jeewal, bokk ci Touba ca kanam. Fu sëñ Touba di yëngu ci Touba rek, kanam yi rek nga fay gis. Ba Touba ca kanam ñëw, sëñ Moustapha indi ko fi, soxna Ndiaw mii di coordinatrice bi, ñu boo jigéen ñëpp ñu daggi ticket bokk ci. Yaakaar naa ren mooy sunu 5 at. Yaakaar naa ñëwoon nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, te tey yaakaar naa ni ñëw bi moom wute na. Waaye loolu li ko waral lépp ñaan ku nangu. Kon da lay sant bu baax, di la gërëm Mbàkke, di la wax ni yàlla na la fi yàgg a fekk, nga dinu ñaanal nu ànd ak yow di liggéey ci social sëñ Touba bi, te Yàlla bàyyi la fi, may la fan wu gudd ko ànd ak wér-gu yaram, ndax nun moom wax dëgg Yàlla sunu ñaan ñëw na. Di leen bëree ni la jigéen ñi nag moom xanaa da nga leen di ñaanal rek, ñaanal nu nun ñëpp, di ñaanal sëñ Moustapha mi ko fi indi ak soxna Ndiaw mi di coordination bi na ànd ci. Kenn ku ne def ko sa itte. Boo gisee socialu ren bii da ngay yéemu ci Yàlla, da nga yéemu sax ba doo xam sax yan baat ngay wax. Dama leen di wax du ma tudd kenn, ndax kenn ku ne bu wàccee rek da nga naan kii moom fan la jóge. Te tey moom dañ cee boole yoo xam ne yu bees tàq. Ba nu wooree, dégg nga ma koy wax ci groupe bi, ba nu wooree rek lan commencé di ñëw yëre tout tànk yi, nit ñi di indi seeni barkeelu. Ku ñëw da nga naan du ma indi lu màggat, lu bees laay indi. Danoo ñaw a ñaw a ñaw ba mënatunoo ñaw. Xam naa li ñu indi si mbubb, sëñ Moustapha dafa ne man ko lii moom mënatuma koo évaluer, ndax lu ëpp 5000 mbubb moom mënuma kaa wax. Wax dëgg Yàlla, ñaw ay robb, ñaw ay yére góor, indi ay dàll, indi dara, indi ay double, indi ay col, indi nanu ay moom daal lu nu war a indi ci social rek ak lu social soxla rek jigéen ñi indi nañ ko. Muy yére tout tànk yi nga xam ne moom nga gën a bëgg nag, muy góor ak jigéen, ci leen gën a farlu na gën la koo ñawal. Di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni daal nun da lay tàllal sunu loxo, di la wax nga yokk nu ñaan, ndax lii kat yaakaar naa yokkute la. Soo gisee tey ma ànd ak ñoom ñëpp, danoo bëgg kenn ku ne gis sa bopp. Xam nga nun ñaari oto rek lan daan def ñëw fekk si la, waaye looy def mu yokk, da ngay yokk ñooña. Bu ko defee nu gis ci seen bopp, nu ni nan ñëw siyaari si sëñ Abibu. Su ko defee sëñ Abibu xam ñii lay liggéeyal, ñii itam xam kañ mooy sëñ Abibu. Kon Mbàkke ñi ngi lay gërëm, ndax xat na, ñi ngi lay xaar ci bunt bi, di la wax daal ñi ngi lay tàllal sunu loxo daal.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Kon mu nekk tawféex goo xam ne nii xëy na bëgg cee bokk yomb na yombul, waaye tawféex borom Tuubaa dëgg dëgg mooy tax nga bokk ci liggéey mel nii, ndax mën ngaa bari la lool, waaye mën ngaa ñàkk bañ a bokk ci liggéey bi. Kon képp ku ci bokk rek tawféex nga am goo xam ne ci nga bokk. Kon ñi fi nekk ñëpp ay jëwriñ lañ, ndax ay gox gox yu fasantikoo rek lañ moo lëkkaloo tey. Boo dikkee biir Louga, dem ja Njang Xulle, Njang Bambooj, kër sëñ Louga, dem kër sëñ Baara, dem Anseerut, dem Voile d'Or, dem Jéemeen, foofu yëpp kenn ku ne nit jóge na fa. Nga dem Jéeleerlu, dem Njang Mbarom Jóob, dem Kokki, dem Baytirib, dem Colom Gànjool, foofu yëpp fenn fu ne rek ay maam jóge na fa, daal dem kër Mbaarik, nga xam ne fenn fu ne rek nit représenté na ko. Kon Louga ak li ko wër yëpp daanaka Mbàkke ñi ngi nii say kanam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne si ñu ngi koy santewaat suñu borom mi nga xam ne moo ñu dimbali. Kon ñuy soññiwaat suñu bopp rek te xam ne social bi lépp lu fi ñëw rek mbokki taalibe yi la. Kenn ku nekk da ngaa soññ say mbokk, soññ say am di jàmm, Soo ñu say dëkkandoo kenn ku ne jox la. Ñu ciy santaat soxna Mare mi nga xam ne moo ko jiite, ànd koog nangu, ànd koog yaatu, ànd koog macha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di santaat bu baax a baax a baax, ndax jërëjëf borom Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall, alhamdulilah.
Lii mooy jëmmi Touba ci boppam. Touba googu nag Sayxul Xadim kenn mënta tee Touba dem ca kanam, waaye nag kun baaxee ba Yàlla taw fi xel la nga bokk ci ñi mën a yëngu ngir bëgg lu koy jëmale kanam, na nga sant Yàlla. Loolu la ñuy sante. Waaye ñaan gi itam ñi ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, yàggal fi Cheikhul Habib, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikhul Khadim ak mboolem kum bokkal Cheikhul Khadim ak mboolem taalibe yi. Social bi nag jëmmi luy jariñ doomu aadama, sun borom tabaaraka wa taala moo ko digle. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Jëmmi joxe dafa mel naka ku jëloon pepp dugub nga suul ko mu génn doon aw, mu doon ab gub, mu doon ab gattax, gattax ba am juróom-ñaari gub, gub yooya benn bu si ne am 100 pepp ba 700 pepp. Noonu suñ boroom noonu mu misaala jëmmi dugub ji buñ ko jiyee ni muy génn, noonu ku joxe te ngir Yàlla benn si sa Yàlla tax, te koo xam ne social la, ku néew doole wala ku ko yelloo wala koo xam ne màggal ko sax a tax. Ci mag ñi liggéey ci jumaa ja, képp ku mas a dem nekk sa jumaa ja nga fa doon jàngee wala nga mas fay wala nga fay ziyaare sax, gis nga mag ña fa nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tax liggéey ba dox, barab ba sell. Ñooñu nag màggal loolu leen nit di defal, màggal leen la. Ak tamit ndax Cheikhul Khadim bi mu fi nekkee, mboolem ñi nekk ci daara kaam di jàng alquran ak ñi nga xam ñooy liggéey néegu Yàlla bi, moom waxoon na ni moo leen gàddul, moo leen warlul mboolem lu ñu war a xéewloo ak lu ñu war a suturloo. Kon lu mel noonu nag, ñi képp koo xam suñu borom baaxe na la nga mën see liggéey ak ka koy joxe, Yàlla na suñu borom dugal la ci baatinu Cheikhul Khadim booba. Mu mel na Cheikhul Khadim ni mu ko bëggee woon noonu lañ koy defee. Waxtu wee tënku, ñu ngi jégalu, waaye mënoon naa gën a yaatu lii.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala. Waj'al kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp bàyyi ko Louga, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu, defal ko wér, ba li mu yéene liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu àggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu itam ci turu Touba ci kanam gépp, ci njiital Sëriñ Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Mamadul Fadal ak Alaaji Sëriñ Tàkku mu Cheikh Mamadul Fadal, ak ci turu Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Abibu ak président Sëriñ Abdul Fatah Gueye, ak ci mboolem membre Touba ci kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu soxna yi itam, di ci jiital ci nuyoo bi soxna Bintu Mbàkke mu Sëriñ Abibu mi nga xam ne moo jiitee soxna yi Touba ci kanam yi. Di leen nuyu bu baax tey bég ci seen jataay bi nga xam ne ni moom ngeen def bàyyi ko Louga ñëw fii ci Touba. Ci jataay boobu ñu mën cee tudd sëñ Moussa Bassirou Mbuub mi nga xam ne nii liggéeyu Touba ci kanam ca Louga ci loxoom lañ ko teg, mu ànd ko bokki taalibe yi mu àndal. Tuddoon na leen léegi, xëy na du jar ñu koy baamuwaat. Waaye di nuyu soxna yëpp, di ko jaarale ci soxna Mariétu Wàdd mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi ngeen indi, te muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, muy dimbalante di social, ak soxna Njawa Sëy mii yëkkati fi kàddu yu am solo. Ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo soxna yëpp di ko jaarale ci ñoom ñaar ñooñu. Am yéene tudd ñëpp nag, waaye xëy na bu duggee ci bëgg lim ñëpp mën naa gudd. Di nuyu tamit waa Tëngéej ci njiital soxna Jàbba Seen, ñoom ñi nga xam ne fekk ngeen leen fi. Di am mbégte mu rëy ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci Touba. Di leen ñaax tamit ci social bi nga xam ne nii moom ngeen fi indi tey, te mu doon loo xam ne nii yàgg ngeen ko fa indi, ni ko soxna Mariétu waxee. Te jamono juñ ko fi indi tamit da ngeen di seet la nga xam ne moom ngeen gën a bëgg ngeen indi ko, ndax Nabi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne nit ki am ngëmam du mat mukk lu may dafa fonke boppam, dafa fonk mbokkam ni mu fonke boppam. Kon nag bagage yi ngeen fi indi gis nañ ko, ngeen indi ko ngir jàppalee ko suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, te amaana bis bii nga xam ne moom la ñuy dënmal si Tabaski mën nañoo loru ci wàllu col, rawatina gone yi ni ngeen leen ko fàggulee. Te li ci ëpp ci gone yi incha Allah ci daara alxuraan yi lañ ko bëgg a yóbbu, rawatina daara yi nga xam ne nii mooy daara yi cosaan ci dëkk bi. Xëy na duñ dugg ci lim bi, waaye déggoon ngeen ko ci suñu yeneen jataay. Li ngeen indi ci social bi ci jamono ju nekk tamit, taxawu doomu aadama joo xam ne dafa naroon a loru, Bakkanam naroon na fee jóge, nga taxawu ko ba ak wér-gu-yaramam dellusiwaat rek, loolu doy na sëkk tiyaaba. Kon kuy liggéeyal sëriñ bi tamit da ngay liggéeyal sëriñ bi ca lam bëgg nga liggéeyal ko ci, waaye doo topp sam xel ak nam na nga ko gisee. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci dëkk bii nga xam ne ñëw ngeen fi muy Touba, te suñu borom sëriñ bi ñaan ko lépp lu mu fi bëgg ba suñu borom nangul na ko. Sécurité bi nga xam ne moo gën a jafe ci àdduna, suñu borom sëñ Touba dénk ko kenn ku dul suñu borom. Suñu borom la dénk mu assuré ko dëkk bi. Wacaan xari mana xari mana amina wakun bi hifsihi kafilan daamina, suñu borom la ko sant. Kon léppam suñu borom nangul na ko. Da ngeen ko faral di dégg ci waxtaanu sëñ Muntaxa muy wax ne lu mat a fàggu sëriñ bi fàggu na ko, lu mat a ñaan sëriñ bi ñaan na ko. Loolu lu wér a wér la. Boo demee ci xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ca mujj ga sëñ bi da cay ñaan suñu borom mi nga xam ne nii moom mooy aji wattoo ji, moom mi nga xam ne nii mooy borom mbindeef, mooy borom mbir mi, dénk ko dëkkam bii, dénk ko ñoñam, dénk ko njabootam, dénk ko waa këram. Yëmut ci loolu, waaye ñaan Yàlla suñu borom mu musal mboolem ñi aju ci moom ci sawara, moo musal ci mboolem julit, yërëm mboolem julit. Te mooy yallaahu yaa hafiisu yaasal amri yaa faayal xalmi mahan bil xahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadihatun abad wa hakasa dunya ma uxraya fa fihi ma anisrif rasaya wasrif xasaaba naari han jumlati man biya taxallaqo min amnaayi saman wa jumlatal ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi faliyakun hisnan wa dahban ya samat tawallani wala takini ahad warham jamihal muslimina abada wasalliyan wasalliman sarmada ala Muhammadin wasilati laka waliyahab husnan xitaam hindaka wal tasrif salaata li sahaba an alihi wa habli ijaba. Yàlla nañ suñu borom defal loolu lépp. Di ñaan suñu borom seen tànk yi ngeen ñëwee, Yàlla leen defal tànk njëgal, te mboolem aajo joo xam ne indi woon borom indi woon na ko ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne nii képp koo xam ne nekkul sa kërug tay tamit yaa ngi ñaan Yàlla mu nekk sa kërug ëllëg. Aajo yooyu yëpp Yàlla na ko suñu borom faj, mën na ko, Yàlla nañu ko fajal ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, ci barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.